Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Ngi ci loxoom. Bu ngeen toppoon li saxaaba yi nekkoon, da ngeen jiitu ñëpp. Waaye wala in xurtum, su ngeen gëlëmee, yaminan aw simalan, gëlëm di jaar ndeyjoor ak di jaar càmmoñ, la tadillunna dalalan baidan, da ngeen cànk cànk te bu sore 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 sore. Kon daal li mu leen bëgg a wax mooy yem leen ci saxaaba yi yemoon. Lu saxaaba yi doonul woon def, bu leen ko def. Bu ngeen yemee fi ñu yemoon, da ngeen jiitu ñëpp, waaye bu ngeen bàyyee li ñu nekkoon, da ngeen sànk ba faw. Abdullah ibn Mas'ud moom radiyallahu anhu, ba tey ñu nettali ne romb na benn waay ci jàkka ja muy nettali ay xissa, naan sabbal leen fukk, wax leen laa ilaha illallah fukk. Abdullah ne ko: innakum la ahda min ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam aw adal. Yéen ak saxaaba yonent bi, ku ci gën a réer ak ku ci gën a gindiku? Dala ne bal haasihi wa haasihi, bal yéen kay yéen a sànq. Li ngeen def saxaaba yonent bi daawuñu ko def. Comme daawuñu ko def nag, kon bokkuñu ak yéen lu ñu ne. Kon yéen ñaar kan moo ci nekk ci ak njub? Li wóor mooy ñoom ñoo nekk ci ak njub, yéen yéen a nekk ci ak cànk, ndax ñoom ñu ngi doon dund ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fu ñu bëgg a jàddee, alquran wàcc jubbanti leen, wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam corrigé leen. Ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam jóge fi, alquran wàcc na gërëm na leen: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Gis nga, waaye buntu ba tëjuñu ko, wallazina tabauhum bi ihsaan. Nekke kon yow bokkoo ci saabiquuna al awwaloon min al muhaajirina wal ansaar. Foo mën a bokk? Allazina tabauhum. Gis nga, foo mën a bokk mooy topp leen rek, ñoom saxaaba yi, topp leen. Weneen yoon moom amul, parce que Yàlla yoon wi mu la du caagee ni keneen day ñëw mu rëddal la weneen. Bu doon loolu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam du ne ko ittabi millata Ibrahim, ndax moo gën Ibrahima. Waaye nag comme yoon wi wenn wee te kii xas na la ci jiitu, dañ naa la jaaral fi mu jaaroon rek, doon ci yaa ko ëpp tedd tedd nga itam. Doone man kat comme maa mujj, maa ko gën a for, man dañ ma rëddal weneen, man ma jaar ci, waaye comme yoon wi gaa yi jaar nañ ci ba pare, man du ma ci jaar. Déedéet. Moo taxit diine lislaam kenn mënu cee am ngërëmul borom bi tabaraka wa taala te jaaru fi saxaaba yi jaaroon. Moo tax borom bi nag wallazina jaa'u min ba'dihim yaquluun rabbana ighfir lana wa li ixwanina. Sa mbokk la ñuy do allazina sabaquuna. Gis nga, sabaquuka, sabaquuna bil iman. Loo mën a def rek ñoom sabaquuka. Boo dee rek comme njëkk nañ ma ca, ma dama ko fay bàyyi, te booba rek a am nag, yoon woowa rek a am, yeneen amul. Kon buñ la ci jiitoo it, seetal nañ ca jaare woon nga jaare ca. Te sax loolu dafa war a yombal saw jaarin. Ay yoon bu amee ñu la ci jiitu ba pare, nga xam nañu ca jaare, yow bu boobaa loola day yomb sag jaar. Moo tax borom bi ne wallazina tabaauhum, ñi leen topp nag bi ihsaan, ci ak rafetal, rafetal toppin wa mooy yokkuñ ca dara. Parce que nit ki soo ko dee topp ba noppi wàññi ci lim doon def, yaa ngi ñaawal topp gi, wala nga yokk ca, yaa ngi ñaawal topp gi, ndax yaa ngi koy corriger. Ndax foo ci wàññee, da ngaa bëgg wax ne yow kat am na loo defoon waaye bokku ci woon, da ngaa juumoon def ko ci, man dindi naa ko. Foo ci yokkee, dafa mel ne da nga ne ko am na lu ci bokkoon kat, yow defoo ko woon, man def naa, kon topp gi du rafet. Kon ihsaan bi, topp gu rafet gi, mooy nga yem ci liñ defoon. Loolu ku ko def da nga tàbbi ci radiyallahu anhum waradu anhu jooju. Moo tax ñoom daawuñu am dara loo xam ne lu ñu daan maslaak nit la, koo xam ne dafay am lu mu yokk ci diine. Solo nañu ne ci Madina, ci jamonoy Malik, noddukat dafa am noddukat boo xam ne daf daan def lu ñuy tudde taswib, mooy bu noddee ba pare teg ca yeneen yeneen i wax.
Ak di woote naan ñëw leen. Malik yónnee ci moom ne ko lu tax ngay def loolu? Mu ne dama bëgg nit ñi xam ne fajar jot na, su ko defee ñu mën a jóg. Malik ne ko bu ko def, bul sos ci suñ dëkk bi loo xam ne amu fi woon. Laa tuhdis fi baladina shay'an lam yakun fii. Ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk na ci dëkk bi 10 at, Aboubacar nekk na fi, Omar nekk na fi, Ousmane nekk na fi, defuñu lii ngay def. Kon nag bul sos ci dëkk bi loo xam ne bokku ci. Noddukat bi bàyyi ab diir ba yàgg mu defaat saa yu noddee ba noppi xaddami ko xaddami bu xumba xumba xumba, tanaxnaxa fil manaar inda tuluu'il fajr. Malik woowaat ko ne ko waaw, maa haadha allazi taf'al, waaw lii ngay def nag? Mu ne ko aradtu an ya'rifa an-naas tuluu'a al fajr, dama bëgg su ma xaddami ko nit ñi xam ne fajar jot na. Mu ne ko alam anhaka, ndax terewu ba la woon, laa tuhdis indana maa lam yakun, bul sos fii lu fi amut woon. Mu ne ko dag maa tere woon kat taswib boobu ma doon def, wax jooju ma doon wax nga ma tere woon, waaye xaddamiku bi kay xanaa moom tere woo ma ko. Mu ne ko bu ko def. Mu daal di toogaat ab diir, tàmbaliwaat su noodee ba pare di fëgg bunt yi, di fëgg ay bunt, yadribul abwaab. Maalik woowaat ko ne ko ma haadha allazi taf'al? Mu ne aradtu an ya'rifa an-naas tuluu al fajr, dama bëgg nit ñi xam ne fajar jot na. Maalik ne ko laa taf'al, laa tuhdis fi baladina ma lam yakun fii, suñu dëkk bi bu ci sos loo xam ne bokku ci. Gis nga ba ci fëgg ay bunt rek sax, nodd ba noppi di ko sa rek fëgg ay bunt rek, mu ne ko bu ko def. Waaw, parce que daa jàlli bëgg a doon diine. Bu bàyyi woon mu wéy rek ñu ne léegi ko noddati xaddamikul wala ko noddati fëggal bunt bi, fekk loolu lépp bokk ci. Gis nga kon ñoom daawuñ ci toq, daawuñu wax ne li mu def lu ñàkk solo la wala mbirum boppam rek, gannaaw daal lëkkale na ko diine rek fasaasa lañ koy daal di tere. Biddaa kon noonu la grave, noonu la ci itam asxaabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amee woon taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci amoon. Amaa nag jeexit yi nga xam ne dana ko def ci dundub jullit ñi moom biddaa, mën nañu wax ne al bidaatu aslu kulli sharrin, wépp ay woo xam ne tey jullit ñaa ngi koy jànkonteel rek, mën ngaa wax ne cosaan li bidaa la. Bidaa la, ndax bidaa mooy lu ñu andi ci diine ci bokk ci, wala am lu wéroon ci diine ñu bàyyi ko. Loola nag te diine nag ci la mucc nekk, ci la njub nekk, ci la kaaraange nekk. Jullit ñi li ñuy wut lépp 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 ci diine la ko borom bi tabaraka wa taala def. Su dee ay jafe-jafe ñu bëgg caa génn, borom bi ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, ku am taqwa ma defal la maxraj. Bu dee wërsëg mu ne wa yarsuquhu min haythu la yahtasib, dinaa la wërsëgal wërsëg woo xam ne sax ci say calcul yow foogoo woon ne da nga ko mën a am. Ndax walillahi xasaa'inu samawati wal ard, Yàlla moom magasin trésor asamaan ak suuf. Kon yëpp ay solution yu àdduna la. Mbir yi ñuy dugg mu jafe, mu ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, ku ragal Yàlla mbir mu jafe ba yombal. Ay àdduna kay ñaara yooyu fi ne, loo dugg ba ca biir mu jafe nga bëgg caa génn, ñu naan la yii yow de affaire bi xamoo noo ciy génnati. Yaj'al laka maxraja, borom bi defal la maxraj. War a mbir mooy dugg mu jafe lool, ñu naan la lii de bay boo bàyyi ko du sotti. Yaj'al min amrihi yusra, borom bi yombal ko. Su ko defee bu dee noonu yi, borom bi ne inna Allaha yudafiu an allazina amanu wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Borom bi nee na mooy défendre ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, te itam yey na mu dimbali ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Waaye yooyu yëpp nag yaa ngi koy mën a amee ci biir diine, parce que gis nga benn bu ne da koy rënk taqwa, wa man yattaqillah, ay condition lay teg de. Wa man yattaqillah, taqwa nag mënoo koo amee ci bidaa. Ay bidaa mënu laa may taqwa. Taqwa moom li koy maye mooy jaamu Yàlla, ubudu rabbakum allati xalaqakum Wallazina min qablikum laallakum tattaquun. Gis nga ko, tattaquun, ubudoo ja mooy joxe tattaquun. Gis nga ci koor, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Léegi kon jaamu Yàlla yi ñooy yóbboo ci taqwa, te taqwa nag mooy solution àdduna bu ak bu àllaaxira. Ndax àllaaxira masalul jannati allati wu'idal muttaquun, mboolem àjjana la fa nekk ci xéewal, Yàlla muttaquun yi la ko dig. Safara ku cay mucc, summa nu najjil lazina taqaw, waaw, ñi ragal Yàlla rek lay musal ci safara. Ndeke kon ragal Yàlla tax a dugg àjjana, mooy tax a mucc ci safara. Bu dee ci àdduna mooy tax a génn ci jafe-jafe, mooy tax a dugg ci li nga xam ne da nga koo bëgg mu daal di yomb. Kon jullit ñi kon yooyu leen jafe yépp, problème yi ñu nekk yépp, mën ngaa wax ne cosaan li biddaa la. Ibnu Wadaax ne kullu bidaatin alayha zinatun wa bahja. Nee na bidaa bu nekk nag dafay am taar, seytaane daf koy taaral. Seytaane moo ne woon la uzayyinanna lahum fil ard, dinaa leen rafetalal mbir yi ci kaw suuf, wala ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhumul muxlasin. La uzayyinanna, moo tax borom bi nag fa zayyana lahum seytaanu amalahum. Ndax Yàlla ci nim bi na doomu aadama ci fitra, lu baaxul rek def na ci doomu aadama lu ko war a mën a xam. Waaw, fitra bu fekkee da ngaa nekk ci fitra rek, lu baaxut da nga yëg ne baaxut. Mais nag bu sa fitra tilimee ngir topp ay bànneex, day tilimal sa fitra. Fitra mooy nature bi la Yàlla bindee woon, mbaax gi la Yàlla bindee woon. Fa aqim wajhaka li diine xanifan fitratallahi allati fatara nnaas alayha. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ma min mawludin illa wa yulad ala fitra. Fitra mooy mën a nangu diine, mën koo xam. Kooku nag ab jumtukaay la boo xam ne anti la ci lépp loo xam ne lu jubut la. Waaw, ni ñuy defee ci saw yaram yoo xam ne dañuy xeex feebar yi, noonu defe ci sab xol itam yoo xam ne dañuy xeex baatil. Boo déggee baatil rek, doonte jàngoo fenn, amoo dalil sax, da nga yëg ne lii baatil la, bu fekkee yàqoogoo. Waaye nag seytaane nag moo lay rafetalal baatil boobu nag, moo la koy rafetalal. Fa zayyana lahum seytaanu amalahum fa huwa waliyuhum al yawma. Nee na léegi mooy seen kilifa. Fa zayyana lahum seytaanu amalahum, di leen koy rafetalal. Seytaane day liggéey, da koy rafetal ci bëti nit ñi ak ci ay làmmiñ ñi nit ñi mu jekku ba pare, ñu di wax di rafetal, lii koy lu baax la, lii koy nangam nangam, argument yu nekk ñu andi ko. Te nag duñu seet nag, mën naa am ay wet yu baax, waaye duñu seet lu bon la ca nekk te ëpp fuuf. Comme ni Alquran wax ne yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir, doog ne wa manafiu linnas. Lu ismun kabir nekk, yow loo ciy wutati manafi? Ah, manafi boo xam ne ismun kabir a ko jiit, bakkaar bu rëy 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 rëy, kooku kon amatul njëriñ. Moo tax mu ne kon fiiha tazyinul baatil fi surati alxaq, dañuy rafetal bidaa. Seytaane da koy rafetal, baatil la, neen la, waaye da koy rafetal jox ko xulóoru dëgg. Te borom bi daal lima talbisuuna alxaqa bil baatil, lima talbisuuna alxaqa bil baatil, maanaam jël baatil solal ko mbubum dëgg. Ku ko séen ne lii de dëgg la, da fekk ne ci biir baatil la, baatil bu sol mbubum dëgg. Loolu moom la ñuy def ci bidaa. Gis nga ndaje yi ñuy woote, dañ daal fii kat dañ fiy jàng alxuraan, dañ fiy tudd Yàlla, mbub moomu lañ koy jéem a solal. Waaw, te fekk ne woote ga rek, daje ga rek ci boppam mooy bidaa moom, kenn waru ko woon a def. Leneen luñ fa mën a def ci loo xam ne ak jaamu Yàlla lay nuru, loola du tax mu nekkum jaamu Yàlla, ndax ndigal la moo ci amul. Donte loola ci taarif bidaa bi sax waroon na maa leeral loolu ne bidaa dafay ñaar: loo xam ne waa ji li mu fent am na aslu ci jaamu Yàlla, maanaam fent ak julli. Xam nga julli moom lu sax ci diine la, waa ji fent ak julli, kooku moom ak lu ca waa ji mën a jublu kenn mënta nattable ne bidaa la moom. Wala mu fent loo xam ne sax nag amul cosaan ci jaamu Yàlla, amul cosaan, maanaam daal ne daal ku xëy daal na nga daw aw xel ba ca na nga daw kilomètre daal nga dellu si. Loolu moom amul ci diine ji fenn fu ñuy digloo xëy di daw kilomètre. Kooku nag bala ñu nee biddaa la, biddaa diine la, dañuy xam lu mu ci jublu. Su dee lool day ku ko def nangam, ah, dinañ koy dugal ci diine léegi. Xam nga su dee ku ko def ne dana tàggat sa yaram, dana la dolli kàttan, ñu xam ne foofu la ko yemale. Waaye su dee ku ko def Yàlla bindal la tuyaaba, Ku xëy daw kilomètre da nga am nangam ci tuyaaba. Kooku nag kon léegi dugal na ko ci diine nag, léegi dugal na ko ci diine, foofu nag lay doog a tuddee bidaa. Kon amaa nag li ma wax ci lu jëkk li muy li nga xam ne jaamu Yàlla la moom, bu ca waxul ne ku ko def da nga am dara yi rek, fent na bidaa moom. Parce que bu ne daal ku toog ba 3 heures daal da nga jóg daal nga julli ñaari rakk, bu 3 heures jotatee rek julli leen ñaari rakk, kooku moom loolu rek bidaa la moom. Lu mu ci jubleeg lu mu ci jublu, ndax danañ ci am tuyaaba ak duñ ko ci am rek bidaa la. Gannaaw julli moom ak jaamu Yàlla la, saa boo ci andee lu bokkul ak liñ ci digle rek andi nga bidaa. Naka noonu koor, naka noonu asaka, naka noonu aj Màkka, yooyu yëpp noonu la. Yi nga xam ne jaamu Yàlla yu wér la moom, fu ko nit ki pente rek bidaa lay daal di doon. Li nga xam ne cosaanam du jaamu Yàlla moom, balaa nekk bidaa fekk moom moo ko ci jublu, moo ci jublu ne ak jaamu la. Ibnul Xayim rahimahullah ne al amalu al mubtada mustalzam imma al i'tiqaad huwa dalalun fi diin. Nee na jëf ju ñu fent, nee na benn muy ci wàllu pas-pas, maanaam bidaa bi ñu fent muy ci wàllu pas-pas, comme ni ñu fente bidaa yi di gëm ay nit yoo xam ne dañ naan la ñooy xot bu samaan bi, ñoo yore adduna bi. Xam nga loolu dañ la koy jéem a pas-pas la buñ lay jéem a jox. Li nga gëmoon ne al Yàlla moo fi nekk, wa huwal qaahiru fawqa ibaadi, mooy wërsëgal, mooy def, ñu ne la déedéet, daa am ñu mu dénk adduna bi. Adduna bu nekk am na benn waay bu ko war, bu faatoo keneen remplacé ko. Kooku mooy xam nit ñi noyyi sax seen noyyi xam na ko. Yooyu ay mu'taqadaat la yu ñu andi yoo xam ne ay nit a ko fent, yoo xam ne ay bidaa la. Boobu nag moom dalaal la moom, dalaal kooku moom ku fas loolu sànku nga moom, sànku nga, nekkatoo sax ci biir diine ju wér. Wala muy jëf moom bidaa bi, jëf joo xam ne borom bi tabaraka wa taala yoonalu ko, jëf jooju moom neen la, dañ koy delloo borom rek, dañ koy delloo borom. Moo tax mu ne wa tadayun bi bil i'tiqadaat al fasida aw tadayun li gayrillah la yajuz. Mu wax ba tey moo Ibnul Qayyim ne i'tiqaad boobu muy am loo fas, nee na day am lu ca topp ci xol bi, mooy la mu fas daf koy màggal, daf koy yëkkati. Ci bidaa bu ñu la gëmloo dara loo xam ne bokkul ci diine, parce que gëmloo la garab, naan garab gi ku fi ñaan mu nangu, dañuy mujj fonk garab gi ba ku ca amu xob sax da nga koy barkeeloo. Kon taazim daal la cay dugg ak ijlaal. Su ko defee rek fekk loolu jógewul ci borom bi tabaraka wa taala, loolu ak cànkute lay andi nit. Bidaa fu mu ñëwee yëkkati nañu sunna, dañuy wax ne bépp bidaa rey na sunna, kullu bidaatin amaatat sunna. Saa bu ñu andee bidaa rek am na sunna bu ñu fa jëlee, am na sunna bu ñu fa jëlee. Boo ko seetee ci bu ñuy suul am néew, bidaa yu bari yañ fa andi tax na sunna ba fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale duñ ko fa def, duñ ko def. Ci loo xam ne mënoon nga ko def ci lu matul 5 minute, ngeen nekk fa def loo xam ne une heure de temps wala 2 heures de temps da koy jël ci yéen, ah, te fekk ne dara jëriñul dara. Ah, te ngi mënoon ngeen wax rek ne allahuma ixfir lahu wa sabbit mantiqahu bil qawli sabit. Waaw rek ngeen nekk fa naan jàng leen nangam, jàng leen nangam, lu nekk ngeen jàng, bàyyi nag li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Parce que dañu dul xam ne mbir mi da dul làmbatu. Loolee ñuy jàng alxuraan la, lu baax la, waaye lu baax lu nekk da ngay koy def fañ la ko def loo ci place am. Dàll lu baax la, waaye boo ko soloon ci bopp, ah, kenn du ne dàll baaxut, waaye de daa am fu mu war a ne. Ah, saw dàll nga teg ko sa bopp, da nga ñu la dégg ñu daa yanuy dàll, kooku màndarga ci ku nitoo dikku la. Ah, est-ce que loolu dafa tax dàll baaxut? Buñ ne dàll bu leen ko def ci bopp rek kon dàll daa baaxut. Kon buñ ne alxuraan bu leen ko jàng foofu, waxuñu ne alxuraan dafa baaxul de, kenn waxul lool, mais bu ñu ko defee fii parce que fii dégle wuñ ko fi, loolu lay tekki. Xoola ci biir julli, lu tax booy taaya xam ne njëkkay Faatiha moo gën a màgg taaya alxuraan, mais foofu doo fi jàng alxuraan. Julli gis nañ la ko tartiibale, boo rukkoo doo jàng alxuraan, boo sujjóotee doo jàng alxuraan, booy taaya doo jàng alxuraan. Teewoon nga ne man kay moom gannaaw alxuraan a gën a màgg yooyu yëpp damay tari rek, bu ma rukkoo di tari, bu ma sujjóotee di tari, bu may amul taaya damay tari rek. Ah, comme da ngay làmb rek li gën a baax kay, loolu nga jàpp ne moo gën a baax, mais mbir mi du loolu. Li ñu la wax la, lenn lu ne dañ la wax ne fi nga ko def. Comme sa mbiri bopp yi daal la ñu la solal ci sa tànk, ay weer ñu la defal say bët, montre ñu la takkal ci sa loxo, mbaxana ñu la solal, noonu la diine mel moom itam.
Lenn lu ne def na teg ko fii. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ñëw nag di wane lool. Waaw, nga ne ko nag moom gannaaw daal daal baax na, man daal naaj bi dafa tàng, ci sama bopp laa koy teg. Kooku moom du sotti. Mooy nag loolu nga bàyyi fa lam waxoon ne ñaanal leen ko néew bi, ne daal saari Alxuraan yi daal la muy jàng. Gis ngeen erreur. Kon réeral ngeen sunna ba fi mu ne ñu baree bari ci mbooloo mi soo leen laajoon kuy robum néew looy wax, dañ naan rek da ngay jàng ay lixlaas. Loolu nag lixlaas rek lañ ci xam. Waaw, loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñi ko ci xam ñu néew a néew. Te loolu allahuma ixfir lahu, parce que jamono boobu loolu la soxla. Daf naan ñi ngi koy laaj, ki ñuy laaj kay fi saasi li mu soxla mooy nga ñaanal ko tonte mën a jóg. Loolu la soxla. Mais la ki mar lool, bala nga ko jox boolu ceeb kay jox ko kaasu ndox mu naan. Ceeb bi baax na lool, waaye comme dafa mar ba mar bi metti, jox ko mu naan. Kenn néewul ceeb bi baaxul, mais jamono bii ndox la gën a soxla. Waa jooju lim soxla jamono boobu mooy ñu ñaanal ko Yàlla saxal aw làmmiñ. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni moom loolu la daan wax. Waaye gis nga kon bidaa dafay suul sunna. Moo tax Xasaan ibn Atiya ne mabtadaa qawmun bidaatan fi diinihim illa nazaa allahu min sunnatihim mislaha summa la yuiduha alayha ila yawmi alqiyama. Kooku sax daf ne moom nit ñu fent bidaa Yàlla nocc ci ñoom sunna. Bu ñu andee bidaa rek, bidaa ba sunna ba nga xam ne ca kawam lañ ko teg, nee na Yàlla jële ko fa, nee na du ko delloo siwaat nag ila yawmil qiyaama. Ah, xanaa ñu tuub bidaa ba. Ibnu Sirin ne maa ahdasa rajulun bidaatan farajaa sunnatan. Nee na amul kenn kuy sosu bidaa ba noppi nag di delluwaat di seetiwaat lan mooy sunna. Maanaam ko xas sos bidaa rek, nee na ci loola lay wéy, ci loola lay wéy. Ñu bari gis nga fi mu ne soo leen waxee lu mel noonu, ñu néew bi ñu rob ko nga wax lool rek, dañ naan ñii daal ñii da ñaanaluñ ko, ñaanaluñ ko, loolu la ñuy wax. Waaw, ñu wax rek isaloo lahu tasbih, ñaanal leen ko Yàlla jéggal ko te saxal aw làmmiñam, nga xam ne duñu fa taxaw, dañ koo rob rek, parce que loolu bu ñu ko defee moom daanaka duñ fa am 5 minute. Ñu ne ñoom dañoo rob néew rek dem, kenn ñaanalu ko. Waaw, loolu dañ koy daal di bëgg a ñaawal ca ña xamut. Am maanaam ña fa toog ñu ne ñoom dañoo bëri yërmande, bañ ko robee ba tey rek ña nga toog rek di ko ñaanal, toog nañ fa ñaari waxtu di ko ñaanal. Xam nga kii la taxel na ah ñii de ñoo ëpp yërmande, man de boodu ci groupe boobu laay bokk, ndax ñooñu fekk na ñoo am yërmande. Mais fekk na nag ñi nga xam ne ñoo def li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax, ñoo am yërmande. Ndax loolay jariñ mbir mi lu mu bari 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 te du jariñ, ah mu néew te jariñ moo ëpp solo. Imam Awsaa'i ne man satara alayna bid'atahu lam tuxfi alayna fi'latuhu. Nee na koo xam ne nëbbu nanu biddaam itam bi mu fas, waaye nee na jëfam moo koy wane. Waaw, nee na ki nëbbu biddaam ba nga xam ne lim fas moom waxu la ko, waaye boo ko toppee ci ay jëfam rek comme biddaa la fas, nee na biddaa ba dana wane jëf ji. Li gën a rëy nag ci li nga xam ne moom la biddaa di jeexital nag mooy tàqale xeet bi, tàqale jullit, mooy li jullit ñuy dund fi mu nekk nag. Tàqale ko bi yépp mi ngi dellu ko ci biddaa. Biddaa boobu sabab yi waxoon naa leen ko, mooy réer ak topp bànneex. Loolu rek moo tàqale jullit ñi. Ndax nag jullit ñi lenn rek leen mën a boole, mooy lislaam. Lislaam bu wér bi wàccoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, boobu mën a boole ñëpp. Ndax Yàlla moo bind doomu aadama yi, moo wàcce diine boobu, looloo leen mën a boole. Ndax doomu aadama mënta réparer morom ma, amul benn appareil buy réparer morom ma amul. Doomu aadama yi dañu ne ci ndëngte ak tàqalikoo, li leen mën a boole du doon ay xalaat yu doomu aadama di tëral. Gis nga mboolem système yi, ay parti ak ay lu nekk créé nañ ko ne dañuy boole yi nit, mais gën a tàqalikoo, gën a noonoo rek lay jur. Li leen mën a boole rek mooy diine. Biddaa nag bi leen di solel diine, kooku moom moo leen di tàqale, te mooy andi ci diine loo xam ne bokku ca, te yow nag nga teg ko ci ngay jàppe nit, ci ngay banit. Xam nga su fekkoon ne ñi fent biddaa sax biddaa ba lu woyof lañ ko def, waaye moom lañ jiital ci lépp, seen biddaa bi lañ jiital ci lépp. Waa ji bu ñu ne leen jullit la, gëm na Yàlla, mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi def lépp, Waaye ñu laaj seen bidaa boobee bokku ca, ñu ne kon de mu jullitam des na. Waaw, seen kuréel ba nañu ko tuddee ñoom, buñ ko laajee lu mu doon nag, ndax nag bokk na ci nangam lu mu doon. Waaw, li Sénégal ku la laaj nga ne ko jullit la, dana wax jullit doomu doy bi nga doon jullit loo doon, ban tariixa nga nekk. Waaw, soo ne ko nekkuma ci, mu ne ah yow nekkoo ci dara. Loolu la ñu wax passage, yow di nekkoo ci dara. Waaw, toujours naa koy laaj ne waaw, ana bopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon. Ah, gannaaw bu la limalee yi fi am ci Sénégal ak yi am feneen, nga ne ko yooyu yëpp nekkuma ko, mun la ko nekkoo ci dara. Waaw, ana bu yonente bi kon moom dafay nekkul bosu yonente bi. Gannaaw ñoom ku ne am na sa bos, am na bosu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bi mu nekkoon moom moo ki saxaaba, te moo fi gën a sax sax seen yeneen yi, parce que moom alxuraan ak sunna ñoo ko leeral, mi ngi fi. Booba nag ku ci nekk ñu ne loolu doyut, dégg ko ci dara. Gis nga kon, gis nga yahuud yi ak nasaraan yi, ba ñu dugalee seen diine lu ci bokk rek lañ tàqali ko. Waxaalatil yahuudu laysat nasara ala shay, waxaalatil nasara laysat yahuudu ala shay, wa hum yatluuna alkitab. Te nag ñoom ñoo jàng téere yi nag, kenn ku ci ne sa morom nekkul ci dara. Waaw, yahuud yi ne nasaraan yi nekkul ci dara, nasaraan yi ne yahuud yi nekkul ci dara. Biir jullit ñi itam, biir kuréel yi fi mu ne noonu la ñuy def. Kuréel benn bu ci nekk nee na moroom ma newul ci dara. Kon biddaa li gën a rëy ci lu muy jur mooy tàqale jullit ñi. Moo tax kon àndub jullit ñi du caagee ni rek dajale leen, parce que àndub lislaam du dajale ay jëmm, groupe bi ay jëmm rek, déedéet. Moom ñooñu àndub naafiq la. Loolu la borom bi naan taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta zalika bi annahum xawmun la yafqahun. Loolu mooy àndub naafiq, mooy jëmm yee dajaloo, mais xol yi soree na lool. Kenn ku nekk ma ngay fexeel morom ma ak di xool ay ayibam. Taxsabuhum jamian, boo leen xoolee da ngay defe ne benn lañu, ndax nañuy ànde, waaye wa qulubuhum shatta. Waaye àndub lislaam àndub xol ya la. Allafa bayna qulubihim, xol ya la boole. Néewul allafa bayna asxaasihim de, mais bayna qulubihim. Jullit mën ngeen nekk foo xam ne sax mosu leen a gisee, mais benn ngeen, seeni xol benn la, ndax yéen a bokk lu ngeen fas, yéen a bokk diine ju ngeen ne. Bu ngeen gisee woon tey day mel ne mosu leen a tàggale ko. Loolu mooy ab ànd. Ak koo xam ne mën ngeen a dëkk ci benn kër, waaye àndu leen, mënewu leen, ndax lan? Seeni jubluwaay bokkul. Kon ab ànd boo xam ne ñu leen jullit ñi nañ ànd, nañ bàyyi yenn yi te jullit ñëpp dajaloo rek, mais dajaloo dajaloo rek, mais ànd xol lañ wax. Ànd boobu nag borom bi nee na seeni pexe mënu leen koo may. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin allaha allafa bayna. Yàlla moo boole seen diggante. Lu mu ko boolee nag diine, diine jooju nag buñ ci andee sikki nag dugal ci ay bidaa nag, tàqali ko daal di am, tàqali ko dafay daal di am. Te gis nga bidaa ab tàqalikoom dadul yem fenn, même ca biir bidaa ba ña ko fent dañuy tàqalikoo waat ca biir. Waaye boo nga seet ko ci ñi nga xam ne dañoo fent ay bidaa def koy kuréel, ca seeni biir dañ caa tàqalikoo waat. Dañu gën di tas muy gën a dem rek, di tas muy gën a dem rek, parce que bànneex a ko lal, bànneex a ko lal. Supporter ay nit, naw ay nit, loolu su amee rek tàqalikoo day daal di am, parce que yow ki nga naw yéem ko, keneen moom keneen la naw, keneen la supporter. Maanaam ay principe booleetu leen, mais ay nit a leen boole. Maanaam mbir ma ay nit rek la leen, du ay principe. Waaw, koo wax sax mu naa la man ci diw laa ne. Waaw, du ne ci nangam laa ne, mu naa ne ci diw laa ne, man ci diw laa ne. Waaw, ci diw ay nit, ci ay nit lañ séddale ko. Kooku nag du sotti. Kon biddaa man ngaa ne mbooleem li nga gis tey jullit ji di ko jànkonteel te tàqalikoo gi ñu tàqalikoo jur ko, mën ngaa xam ne reen ba ko lal biddaa la. Moo tax ñi jàpp ne daawa jàngale daf ci yoon bu ci yeex, ba ñuy gërëm yeneen yoon yoo xam ne moo gën a gaaw ci dajale nit ñi, moo xam ay mouvement la, moo xam sax ñenn ñi ay parti politique, ne daal lu mën a gën a gaaw dajale nit ñi bañ nekk benn force boo xam ne dañuy mën a jàkkaarloog noonu yi jot ci ñoom nguur gi, loolu moo gën a gaaw toog di jàngale ci jàkka yeeg di jàngale ci ay école. Am na ñoo xam ne noonu lañ gisee, ñooñu dañuy juum. Te loolu xalaat boobu ba mu tàmbaleeg léegi, xalaat bu mujj boobu bu wees boobu ci façon bi ñu koy defee léegi ëpp na 50 at, waaye benn réussite bu ci amagul. Delloo gannaaw mbir sax lay def.
Kon jàngale bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam def, parce que bidaa bii ma la wax, bidaa dafa xóot, ci xol lay ne, ci pas-pas. Kooku jàngale rek moo koy dindi, jàngale rek moo koy dindi. Moo tax kon yoonu jàngale, wa yuallimuhumul kitaab jooju yonente bi doon def, ku ko fi bàyyi defe ne da nga mën a réussir, doo dem de. Wa yuallimuhumul kitaab wal xikma wa yuzakkihim moo doon liggéey bi de. Yuallimuhumul kitaab, ah, mais dajale mbooloo julli mu bare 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 moo xam ne la ci ëpp soo leen tari woon benn aaya ci alxuraan duñ ko mën a tari. Buñ demee ba tari ko aaya ba lu muy wax xamuñu ko, ñu ne ñoo ñooy mbooloo mi nga xam ne ñooy force bi nga bëgg a jàkkaarloon teg noonu yi. Moom mbooloo du dem de, moom mbooloo moom xosaa un ka xosaa is sayl puuke la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, mi ngi mel ne mbalit meeg bant yi nga xam ne bu wàll mi ñëwee daf ko yóbbaale. Ñooñu noonu la ñu mel. Ndax la leen di dëgëral mooy alquran ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te dara nekkul ci seen bopp. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon: man lam yakun fii jawfihi shay'un min alquran kal baytil xarib. Nee na koo xam ne xolam dara ci alquran faral bi ci, nee na néeg bu ràpp la, néeg bu ràpp bu yàqu bu bëgg a toj, comme immeuble yooyu ngay dégg ñu naan nañ ko daane, kooku noonu la mel. Nit koo xam ne dara ci alxuraan nekkul ci moom, moom moo ko yooyoo yam. Kon bidaa yooyu, kon li koy xeex, li ko fiy jële mooy jàngalewaat njàngale mu leer, njàngale mu ñu segg, moo xam ne duñ ci rax dara ci alquran ak sunna, te jaar ko ci yoon yi nga xam ne nag ci la ñuy jaar pour dégg ko. Alquran ak sunna dafa am i wasaayil, moom la borom bi naan: wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaahu bihi walaw radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum. Istinbaat, istinbaat la yomb, mi ngi mel ne nga dem ba ca teen bi.
Kenn da ngay wuti goj ak baag, da ngay wuti goj ak baag ak buum takk ci ab pot dugal. Waaye bu ne kaamil baa ngi rek damay dal jël aaya yi, wala hadis yaa ngi rek damay dal jël wax. Déedéet, bu ko defee rek da nga moom nga topp sa bopp rek bàyyi ko ci biir seen bi ñëw yëpp. Il faut nga am jumtukaay yi, jumtukaay yi ñu koy xame, il faut nga am ko. Su ko defee man caa jariñu te doo ca lor. Kon jeexit yi moom daanaka jërul détaillé. Kenn ku ne gisal nga ko sa bopp. Jullit ñi, kenn ku ne tamit nga am na loola naqari ci monde islamique bi, ci biir jullit ñi li ñuy dund, rawatina surtout nag ak tàqali ko, rawatina surtout ñi dëkk ci benn gox bu jegee lu mel ne sunu réew mi, li fi nekk ci tàqali ko kenn xamul lu mu toll, kenn xamul lu mu toll. Parce que ànd gi du nekk rek ci ay wax yu ñuy wax wala ay groupe yu ñuy amal, waaye ànd gi day nekk ci pas-pas yi moo leen di boole. Kenn ku nekk nekk fa mu nekk, gëm loo xam ne wuutewul virgule ak li nga gëm.
Waaw, parce que l'islam réseau la, comme réseau téléphonique yi ni muy doxee. Réseau ba ne ca Allemagne nga xam ne numéro bi yokku ci dara, moom bi ñu ànd te gisal ñu boo composé fii nga composé mën naa sonné ca Allemagne fi mu nekk. Ah, réseau bi benn bee dañ caa raxul dara dara dara, norme yi dañ ko respecté. Waaw, dañu war a yem ci norme yi képp respecté ko. Waaw, l'islam itam nag noonu la mel, dafa am norme yoo xam ne si nga war a yem képp, soo ci yemee képp yóbboo ci virgule, yaag jullit ba ca Siin, yaag jullit ba ca Inde, yéen a yem képp. Bu ngeen daje woon tey, amul dara lu koy jaaxal ci yow wala lu lay jaaxal ci moom, lépp day mel ne kii mësu leen a tàggale ko. Loolu mooy diine nii ñuy doxale ci mbiri àdduna yi, àdduna ci ay norme lañ koy teg. Yu bari yi ñuy doxal, da ngay gis koo xam ne pièce bi muy defar, oto bi nga ko nar def mësu koo gis, mais suñ ko ca defee rek moo mën caa nekk. Lu ko waral mooy dafa am norme yu mu respecté, dafa am yu mu respecté yoo xam ne ëppal lu koy yéesalu ko, soo ci mu wantee rek mu daal di normal. L'islam itam nag noonu la, alquran ak sunna bi itam noonu la, mooy réparé yëpp. Soo ci yemee yóbboo ci wàññi ci jullit boo ko def ci moom rek mu normal. Loolu dong nag moo mën a delloo si waat jullit ñi, man leen a benn la, ñu mën a amaat kattan ci tabax seen biir. Ci jullit ñoo soxla tabax ci seen biir, du ca génne kattan bi xeexe noonu yi rek lañ koy doy, déedéet. Kattan bi defar jullit ñi, jàngale, yar nit ñi, jàpp na nag nit ñi ak dundiin. Su ko defee rek képp koo xam ne bëgg naa gàllankoor nag jullit ñi ci seen dund boobu ñuy dund seen diine nag, ñu jëfandikoo kàttan googu jàkkaarloo yow. Loolu nag mënuñu koo am lu may ñu nekk benn. Inna Allaha yuhibbu alladina yuqatiluna fi sabilihi saffan saffan ka annahum bunyaanun marsuus. Yàlla nee na ñun bëgg ñuy xeex ci yoonam,
Mooy ñoo xam ne dañuy nekk fàtte mel na tabax boo xam ne dañ koo taqal. Te loolu nag dara warulu ko lu may, dara mënu ko andi lu may xeex ay biddaa. Te biddaa dara du la yoonu xeex wa lu may jàngale njàngale mu leer, ak nag yar ci lislaam. Jàngale it day ànd ak yar, yuallimuhul kitaaba wal hikma wa yuzakkihim. Kon nag Yàlla nu Yàlla defal tawfiq, tënk ñu ci siraatul mustaqim, tënk ñu ci njubug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, soril ñu lépp loo xam ne ay bidaa la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Defe naa ñoo ko déggandoo waxtaan bi, mbokk bi faram-fàcce na li nga xam ne mooy bidaa, firi na ko, wane na ko yan jeexintal lay am ci biir jullit. Léegi yaakaar nañ ko ay question yoo xam ne bind nañ ko ci këyit. Léegi lu jiitu loolu dañuy xaar ñu nodd ba pare, après ñu jéem a jëlaale question.
Allahumma.
Kon ñu jël quelques questions balaa ñu jël. Léegi ki njëkk a laajte dafa laajte mu ne nan la ñu xàmmee ne jëfu bidaa, nan la ñu xàmmee jëfu bidaa ak nan la ñu mën a wattandikoo li nga xam ne mooy bidaa. Première question mooy loolu. Ñaareel bi mooy est-ce que nit mën nga toog ci béréb boo xam ne dañ fay wàccee kaamil te fekk déglu moo ko fa yóbbu, mais du cérémonie bi daal moo ko fa yóbbu, mais déglu kaamil bi rek moo ko fa yóbbu? Ñu tontu directement.
Bismillahi rahmaani rahim. Biddaa ni ñu koy xamee moom fokk dafay laaj ak xam diine, Moo tax ma ne la li ko fi jële mooy jàng, ndax li koy andi la ci jiitu mooy réer. Waxoon naa la ne réere masaadirul ahkaam, maanaam diine fan la war a jóge. Maanaam loolu itam nit ki il faut mu am xam diine da ca bokk, mu xam du caa nga mën a julli rek, mën a woor, mën a asaka, waaye da ngay war a xam diine ay sursam fan lañ koy jële, diine fan lañ ko war a jële. Loolu da nga ko war a xam yow jullit, muy alquran ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam itam yoon yi ñuy jaar ba mën a jëlee diine ci alquran ak sunna, même boo ko mënul it nga xam ko, nga xam ne am na. Boo ko mënul it yow nga xam ne am na, ndax soo ko mënul te xam ne am na mooy tax nga mën a xam ña ko man di dellu ci ñoom. Mais loo xam ne nit ki dafa jàpp ne amul amul, kon sax du yëg moom soxla bu mu ko soxla, parce que bala ngay yëg ne soxla nga dara, loolu day am ba pare, tey nga yëg ne soxla nga ko, su ko defee nga doog ko mën a wuti fam ne. Kon da ngay war a njëkk a xam ne diine dafa am ay suuf, du yàggee ni loo jël rek ne ci diine la bokk. Diine lu ci waay wax itam da nga koo war a andil tegtal bu wóor ci alxuraan ak sunna. Bu dul loolu sa waxi bopp dong lay doon, kenn waru koo topp. Day ko nekk xissa bu yéemee yéemee yéeme, nit ña la ñuy dal def rek mooy daal tey bu dee lu ñuy kontaan dañ cee daal di kontaan, du ñu laaj sax def ci seenum xel posé question waaye kii fu mu xamee ni loolu la ñu war a waaye kii fu mu xamee ni yan référence la am ba nekk lu nu nii, loolu moom du moom fekkee. Léegi nag nekk lu ko nii, léegi fu mu ko xamee. Loolu itam critique boobu dafa war a nekk ci nit ñi, lii diine daf koo santaane. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, Yàlla daf ko digle, nee leen nit ñi andi leen seeni preuve in kuntum sadiqin, bu ngeen waxee dëgg, fekkee li ngeen wax dëgg la, preuve bi lan la, luy wane na dëgg la. Loolu critique boobu itam nit ki daf ko war a am. Yooyu su ko amee mu yëg ne diine am na fuñ koy jële, fañ koy jëlee itam am na nuñ ko fay jëlee. Lu waay wax itam nag da nga koo war a leeral ci fa nga ko teg, ndax même ci mbiri àdduna yi doo boo waxee dara da nga naan ca teg, da nga naan maa ngi ko jëlee ci réew ci journal bi wala ci rajo bi laa ko dégg wala diwa ma ko wax. Mais wax ci diine ba noppi noppi, wala nga tudd delluwaay boo xam ne doyut, parce que kooku itam doyut. Léegi nit dama ko wax, nit ku baax rek ma ko wax, nit ku baax kooku dem yore kenn yónniwu ko, kooku moo ne feneen la ko war a jële, na wax fa mu ko jële. Xanaa ba mu la koy jox waroon na laa joxaale fa mu ko jële. Diine dafa mel ne ku la koy jox, dafa mel ne ku lay jaay, da lay defaalal facture. Su fekkee buñ la jàppoon tey nga yor marchandise moo xam ne mënoo wane facture bi, dañ naan la dañ ko sàcc sax. Mooy ci foo ko jëlee nga dañ ko mooy sax yi ñuy jaay nii ci yeneen marché ci yeeg yooyu, sàcc yeeg yooyu, ñu mën ko jël parce que du am facture. Buñ la jàppee dañ naan la ana facture bi, ku la ko jaay, nga ne man benn waaye doon dox rek jaay ma. Diine itam nag loo ci wax dañ naan la ana facture bi, mooy ana dalil bi. Ka la koy wax naan lay nangam ak nangam, na la joxaale facture bi, mooy xadis ba wala aaya ba, na la ko joxaale nga yóbbaale. Yooyu foo ko waxee rek ñu la waneel lii foo ko jële mbaa seet ko nga ne déedéet aaya baa ngi wala xadis baa ngi. Diine noonu lay demee, luñ la ci waay jox na ànd ak lam war a ànd. Kon loolu foo xasee xam, da nga mën a xam ne lan mooy bidaa ak lan mooy sunna. Doonte am nay xawaayid yu bari yoo xam ne borom xam-xam yi tënk nañ ko ci, waaye loolu jàng koy tax a mën a appliquer. Waaw, yoon wi daal dëgg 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 mooy jàng. Waaw, yoon wi daal li gën a gàtt daal ci xam bidaa daal, li ma la ci mën a tegtal daal mooy jàng njàngum alquran ak sunna mu wér. Waxuma nag di jàng diine di ko jàng ci yeneen téere yoo xam ne ay mën a am sax ci bidaa lañ ko tëral, ñoo ko tëral ci bidaa lañ ko tëral. Téere bidaa nga di ko jéem a jàng diine naan maa ngi jàng, fekk li ngay jàng lépp téere bidaa la, kooku tam tax a gindi ko da ngay gën a réer, da ngay gën a réer. Kon da ngay dellu ci cosaan la, alquran ak sunna, nga jàng ko te nañu ko war a jànge, yoon wa yéen war a jaar ba dégg ko nga jaare ko. Beneen bi mu ndax dana dagan toog ci jotaay boo xam ne nee na dañ fay wàcce ay kaamil. Ah, jëmmi toog ci jotaay bi moom mën nañoo wax ne xëy na araabut, ndax gannaaw nekk ñu fa di wax loo xam ne ndax borom bi jotaay yi mu aayee ku fa toog mooy koo xam ne dañuy wax lu bon, donte ñoom dañuy def moom du jaamu Yàlla, waaye nag li ñuy jàng itam di alxuraan kenn mënul wax ne moom lu bon la. Waaye lam wax nag yëgloo na ko andi déglu ga itam nag ci ni ñuy jàngee alxuraan ci wàccee kaamil yooyu du alxuraan duñ mën a déglu.
Waaw, loolu foofu moom du alquran bi ñu mën a déglu, parce que alquran bi ñuy déglu, alquran bi ñu teeylu di ko tajwid, di ko jàng-jàng mu rafet, kooku la ñuy toog ne dama koy déglu. Mais ko yor kaamilam di mingi rek di wax nga naan damay déglu, looy déglu? Yow da nga xam benn baat ci li ñuy wax daanaka, surtout sax buñ dee mbooloo ne muy riir na ñëpp di wax, wax kooku looy déglu? Kooku yow defoo fa dara. Boo fa toogee, boo fa jëlee bàkkaar bi moom, doo fa jëlee njariñ moom, njariñ moom nekku fa. Comme njariñ nekku fa nag, te boo fa toogee sax mën naa am nga am fa bàkkaar, ndax day mel ne yaa ngi leen di dëgëral, yaa ngi ànd ci jotaay bii ñu organisé, nga ñëw toog, loo fi wut si ba di fi toog, te mënoo wax ne njariñ am na fii lu la fi téye itam amu fi. Kon lu muy tekki mooy waroo faa toog, waroo faa toog, ndax da nga fa mën a jël, fa jëlee bàkkaaru yaa ngi leen di dëgëral, yaa ngi appuyé li ñu nekk ne normal na. Te ku ñëwit ne ah ndaje ma de fekk naa fa diw, loolu mën naa bokk ci la koy gën a dëgëral. Kon nag bañ ngaa toog daal moom mooy li nga xam ne moo gën.
Kii di laajte yenn saa yi ay nit dañuy pare julli di joxante loxo, mu ne loolu est-ce que dafay dugg ci wàllu bidaa, ak est-ce que bidaa bu baax am na ci diine? Defe naa bi tontoon nañ ko ci kaw.
Waaw, joxante loxo gi su fekkee dañ koo bëgg a jàppe ne lu baax la, maanaam jàpp ne nit ki fu mu jullee ba pare dafa war a jox loxo ci mu nekk, maanaam bëgg caa jàpp ne am na njariñ la mu am ci diine, kon bidaa lay doon. Waaw, bidaa tey nag loolu dong la mën a doon, ndax amul beneen sababu joxe loxo, parce que joxe loxo la doon sabab mooy koo xam ne gën ngeen a gise, ngeen daje, ngeen joxante loxo nuyoo. Mais koo xam ne yéen a ngi bokkoon toog boobu ba léegi di julli ba sëlmal, ngeen di joxante waat loxo, lu ngeen di joxante loxo lu koy nuyoo noonu? Nuyoo kay koy doog a gis la mu saa taxa ngeen di doog a egsante, waaye toog ba yàgg nga joxe loxo, bu dul woon ci julli rek nga toog ak nit waxtaan ba yàgg rek nga jox ko loxo, daa loolu pour lan? Ah, kon li muy tekki mooy ñi koy def dañoo jàpp ne comme dañuy doog a jóge ci julli gi am na njariñ bu mu am. Comme da ngay doog a jóge ci julli daal joxal loxo nit. Bu fekkee ne pas-pas booboo lal ne am na luñ ci yaakaar ci lu mu am njariñ, te loolu nit la war a mën a nuru, parce que looy def lu ne am na cause bu ko war a waral, am na cause bu ko war a waral. Kon dañoo jàpp ne comme kuy doog a jóge ci julli gi jox loxo moroomam, loolu njariñee gi ci. Bu fekkee loolu lañ jàpp nag, loolu bi daal, parce que ñu ngi bëgg a yokk ci diine loo xam ne boo bokku ci. Te it ay lor da cee nekk. Da nga dend ak koo xam ne moom bëggul a def loolu, mi ngi tas bi ci ay baaraamam, nga jox ko loxo, affaire bi jaxasoo, xamatul fu mu tolloo. Te bu la joxul loxo yi nga bëgg koo jàppee adaawa, fekk ko muy tas bi ci baaraam, nga ne ko jàpp loxo, mu ba mënta ñàkk kii mu jox la. Léegi nag lam doon tas bi lépp jaxase nga kooku. Kon mën ngaa wax ne loro ngi ci. Kon biddaa la, te itam du lu rafet. Kon daal bañ ko def moo gën, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam daawu ko def. Musaafaxa, al musaafaxa bu li rijaal, te sax du jamono bu nekk lañ koy def, saa bu jàppandee rek ne nuyoo moom bokkul ak musaafaxa. Egg si ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, kooku mooy nuyoo. Su jàppandee nag di kenn wala ñaar wala mbooloo bu bëri ngeen daje, mën ngeen a joxante loxo. Am maa nag jàpp ne da ngay wër mbooloo mépp jox leen loxo, da ngay gis ñoo xam ne sax joxe loxo bi rek la ñuy def, mais sax duñu wax dara, duñu wax asalaamaaleykum. Jafe na boo joxee nit loxo rek nuyu nga ko, fekk ne nuyoo bi mooy wax la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Joxe loxo bi nag kooku pour gën a dëgëral seen diggante rek la.
Kii ne Abu Hurayra dafa am ñeneen ñu nettali ne moom su doon julli ba pare da doon jël ay xeer di ko wàññi loxoom di ci def ay zikr. Mu ne ba ñu tegtaloo ci loolu naan moom moo njëkk ci suufi yi. Mu ne est-ce que loolu lan la ci lislaam wax, est-ce que loolu am na wala amul?
Abu Hurayra saxaaba bu mag la, yanu woon lu bare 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 ci njàngale yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga nett naa la ci biir waxtaan bi ay position waaw di am noonu masoog laa waaye Abu Hurayra moom itam ku xamoon lu bari ci sunna la, te la mu doon jàng ci sunna itam nag daf ko doon jàngale ak di ko jëfe. Kon loolu ñuy wax ne doon na jëfandikoo ay xeer, man xaw ma sax riwaaye bi wér na am déet, waaye bu fekkee wér na it doonul lu mu saxal continuer ko, mën naa am mu def ko ci xaala bu gaar rek, te doonte sax lu jar a taxqiq la ba xam wér na am déet, waaye su wéree itam mën naa am lu gaar la waaye du lu mu saxal, ndax li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci tasbiix ci ay baaraam nu mu gën a tasbiix ci leneen, ndax nee na baaraam yi dañ leen di seere bu yowmal xiyaam. Loolu nag saxaaba yi lu ñu xëre ci aw yiw du ñu xam lu baax Di ko bàyyi di dem ci loo xam ne lee ko gën a baax. Kon te même su wéroon ne moom loolu la doon def itam nag, li yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, loolu mooy référence bi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale ci wàllu tasbih mooy wala wàllu zikr, nga di ko def ci say baaraam, ndax da ca diglewul loo xam ne dara lu ñu war a lim ci ay askar loo xam ne ëpp na 100 amut. Lu ñu war a lim ci ay askar lu ëpp 100 amut. Bu dee 100 rek, lim ko ci baaraam jot. Koo gis muy wut yeneen jumtukaay kay daa nar a def lu ëpp 100, te fekkee li ngay def daa ëpp 100, kenn wàññi la ko. Wasabbihuuhu bukratan wa asiilan waskurullaha kasiiran kasiiran rek lañ la wax, kasiiran yëgul fenn. Tuddal Yàlla rek, dellu wax di wéy. Boo xamul fu mu toll it, Yàlla moom dana la ko fay. Inna Allaha laa yudii'u ajra man ahsana amala. Boo xamul lu mu toll it, Yàlla xam na ko moom. Waaw, léegi yow man xam yéefar yi ñoo naan maa li haasal kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu xaadira. Nga defe ne sa allahuma salli sa yooyu boo ko tëkkul yow Yàlla da ngay dem ñu defoon naa 1000 allahuma salli laa déedéet, 10 nga def, il faut ko bind. Déedéet, du réer. Yow man xam gis nga yéefar yi naan di jaaxle ci téere bi, malaaka yi ne ñun téere bi jaaxal na moom, loo def lu tuuti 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 rek virgule sax da koy génne. Laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ndéeg loolu lay génne kay, kon rawatina allahu akbar yeeg yooyu nga xam ne nekkuñu saxira, parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na baat lay woyof ci làmmiñ waaye di yu diis la ci balance. Kon nag loolu du nekk dalilu nit ki di jëfandikoo yeneeni jumtukaay yoo xam ne moom lay jëfandikoo pour di def loo xam ne zikr la wala tasbih la. Loolu mu bëgg a wax ne Abu Hurayra itam mooy cosaan ci suufi, loolu moom mënta nekk lu wér. Abu Hurayra ci saxaaba yi nga xam ne ñooñu borom bi tabaraka wa taala parce que ne gërëm na leen, ci biir saxaaba yooyu la bokk. Kon amul dara lu mu jàddoon ci njubug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, amul lu mu ci jàddoon. Kon bu fekkee suufi leneen la loo xam ne lu ñu yokk ci lislaam la, kenn mënta tubaal ne Abu Hurayra nag. Kon ak nga neexoon te kon suufi yëpp kon mel ne Abu Hurayra. Waaw, suufi yëpp meloon ne Abu Hurayra, kon ñun ñëpp ñu nekk suufi ko, insha Allah.
Kon léegi dañuy dagg foofu, ñu julli, incha Allah.